Koy daal di dooree ak Yaya Jammeh ma nekk ca Guinée équatoriale. Moom nag nee na journal bi nag moo xëy bind ne Yaya dafa bëgg a dellu si fii nga xamante ni moo di Gambia. Ñu ci nuyuwaale suñu mbokku Gambien yi bu baax a baax. Assane, est-ce que retouru Yaya Jammeh ci biir Gambie boobu ba tey ma nga Guinée tëdd, est-ce que du indi ab ja mën ñu ko jàpp wala dara, wala journal bi di xëy di bind ci mbir yi le, est-ce que am na ci lu ko wér? Moom la ñuy laaj tey.
Waaw, am na solo. Maa jigéen. Yaya Jammeh moom, heure bu ko neex ak nu mu ko neexee war naa mën a dugg Gàmbi, ndax amoon na ab parti foofa sa Gàmbi, ndax it partem ba sampoon na sa ku dëgër, ndax daana toppatoo partem ba, ndax partem ba ma nga doon dox. Loolu moo war a doon laaj bi. Est-ce que partem ba daana bokk ci ay élection? Est-ce que mi ngi xëccoo? Est-ce que loolu su amee, moom mi ndeyu mbilli gi war naa mën a gën a jóg ñëw ànd ak waa parteem, ñu daal di doxal pour raajaat réew mi, bu dee wàllum asam may na ko ko. Ndax Yaya Jammeh mi ñuy won ci photo yi ak Yaya Jammeh mee toog du benn. Diggante bi màggat na fi màggataay goo xamante ni jéggi na day wax. Kooku nag bu mënee ñëwaat fii, wax dëgg Yàlla, bëgg laajaatum réew day xaw a doy waar. Boo xoolee ci asam ak na màggate nee, loolu man gëm ma ni réew mi la laaj si waat. Waaye nag bu ko neexee mën naa ñëwaat Gàmbi, mais nee mu màggate moom mënut a ñëwaat Gàmbi naan day laaj réew ak
boo moyul bu génnee CEDEAO mën na teg ci moom loxo ndax.
Non, CEDEAO jotewuñu ak moom dara. CEDEAO li ñu ko doon wax mooy rek mu bàyyi nguur gi ginnaaw gañe nañ ko, loolu dong lañ jotee ak moom. Mais tey ji bu doon ñëw sax Gàmbi pour ñëw si këram, pour seet si njabootam, pour seet si aw askanam, bu fekkee jéem nañ koo laal sax, CEDEAO ñoo jóg ni leen bàyyi leen jàmbur, ndax li ñu waxante woon ak moom mooy joxe réew mi, mu nangoo joxe réew mi. Ñu ne ko léegi mën ngaa xool foo mën a dalloo jee, mu dem dalloo jee. Bu ko neexoon biir Gàmbi lay toog dalloo fa. Mais bëgg a bàyyi waa ji mu liggéey xaj na moo tax. Te it Yaya Jammeh fi mu nekk nii bari na ay Gambien yoo xamante ni bëgg nañ ko, ndax it ak lu mu mënoon a radical radical, bari na yoo xamante ni daana ko bañ. Te it l'islam jëmbatoon na ko fa, diina jëmbatoon na ko fa, te amoon na fulla, amoon na fayda, moom kenn mësu ko yeb. Moo tax nag am na Gambien yoo xamante ni amaat nañ cofeel goo xamante ni ëmbal nañ ko Yaya Jammeh. Te ba mu demee ba léegi dégguñu mu def fi dara, dégguñu mu wax dara, mi ngi ni tekk di xool. Waaw, bu bëggee ñëw Gambie rek na ñëw Gambie, incha Allah.
Alaaji, quotidien bi di Populaire de moo xëy joxe bi la xibaar. Ñu nemmeeku itam gisuñu beneen journal wala média internationaux yi daal di ci àddu. Moom daal nee na Yaya dafa bëgg a dellu ci laat partem bi, bëgg a yoraat itam nguuru Gambia.
Waaw, xam nga Yaya de kenn la koo xamante ni bi muy jot nguuru Gambie daf ko jotoon ci coup d'état. Ginnaaw gi mu am loo xam ne waxante woon na ko Gambien yi, defu ko. Mujj gi la mu doon wax ni moom la fa war a def, def na fa daanaka bu matut 20 at it jege na ko. Def na ko Gambie.
30 30 ans la def.
Def na ko it Def na fa 30 ans. En tout cas def na fa at yu bari daal. Damay bañ a kii te duma xuus ci say duma xuus ci
Non, normalement laa normalement.
Du ma xuus ci say mbedd. Ay baye ju te duma xuus ci say mbedd. Say mbedd moom duma ci xuus. Waaw, léegi Yaya nekk na Gàmbi, def na fa lu ne loo xamante ni bi dafa dem ba mujj gi Yaya Jammeh jóge Gàmbi dafa nekkoon demande sociale, maanaam askan wa ñëpp àndandoo woon wax ko ba soldaar yi di dugg Gàmbi di génne Yaya, ay héros lañu woon. Gambien yi dañoo taxaw di leen tàccu. Yaya génn dëkk ba daal dee dem. Buñ demee ba tey ñu toog ab journal bind ni Yaya Jammeh de dafa bëgg a dellusiwaat Gambie ngir jëlaat partem, dem a jël ci jëlaat ay élection. Ni ko journal bi waxee nii, bu fekkee ne yaa ngi koy xalaatee noonu, kon dafa jàpp ni ñi yor réew mi dañoo échec.
Waaw.
Ba tax parce que waruñoo, Gambien yi warutuñoo mën a xalaataat retouru Yaya. Jàpp naa ni Yaya munul def lu weesu li mu defoon.
Li mu def jo yor na réew mi ay at doy na, te Gambie am na ñeneen ñoo xam ni sunu borom may na leen xarañteef ñu mën a gérer dëkk ba. Yaya du moom mooy choix bi. Léegi nag ndax journal yi dañuy liggéeyal Yaya, loolu tamit beneen mbir la. Pour ñu làmbatu ba xam ndax fu Gambie yi toll ci yëf yi, jéem a gësam yëf yi, jéem a indi benn kii. Xam nga doo dégg Yaya wax, déggoo fenn yoon fu mu waxee, mais ñu jéem a créer benn xibaar yoo xamante ni bi tey Mais mën na nekk ni ñoom ñoo nekk ci ginnaaw di manipuler xibaar yi aussi tamit.
Sondé. Dañuy def sondage.
Nu ñu bëggee mu génn di xool réaction wu Gambien yi. Pour man sonde la li nga xamante ni bi mooy génn, dañuy sonde di xool population Gambie ban réaction la ñuy am ci wax yi. Donc li benn la ci bu beneen yoonee mën nga gis ñeneen bindaat ci, mais dañuy jéem a sonde rek di xool ba xam ndax jot na wala jotagut, ndax yaakaar nañ ni retour Yaya war na mën a def quelque chose et cetera. Pour man loolu laa ko gisee quoi. Mais wax dëgg fa Yàlla, gëwma ni Gambien yi dinañ accepter retour Yaya quoi. Waaw, parce que Yaya def na temps, du moom dong moo war a mën a jubbanti dëkk ba.
Bien sûr.
Suñu gisee ni ñi nga xamante ne bi ñoo fa nekk, doxin gi des na, am na ñeneen Gambien yoo xamante ne bi am nañ capacité pour doxal seen réew.
Bien sûr.
Comprendre nga? Te jàpp naa ni du ñu taxaw di choisiraat Yaya quoi, parce que kooku ñam nañ ko, wax na leen fi, gis nañ ko ni nga xamante ne bi noonu la doon doxalee bi mu jógee ci réew ma. Am na lu bari loo xamante ni bi ci ay moomeelu boppam la ko mujjoon di def, maanaam boppam la doon liggéeyal. Gars yi gis nañ loolu. Donc jàpp ma ni Gambien yi soxlawaat nañ retour Yaya pour defar Gambie quoi.
Maa bëgg a wàññi 30 ans yi de.
Ndax man daal booy wàññeek booy kii nekkuma fa woon man.
Léegi 22 ans la fa am, 1994 ba 2016.
Ah, 94 ak léegi de 30 ans la de.
94 ba 2016. 22 ans.
Loolu 30 ans La, 30 ans la, Assane.
94 ba léegi. Déedéet.
Si.
94 2016. Kooku 22 ans la.
30 ans la, Assane, bul werante ak man.
Ah, kon kay, kon léegi nag moom nee na 30 ans la fa Yaya Jammeh def moom moo ko wax.
Eh, yow yaa ne 94 ak léegi 22 ans la, man la 94 ak léegi 30 ans la, waxuma la ne la fa la Yaya
Waxul léegi de, kii 2016 la wax de.
Ah.
2016 laa ko wax de. 94 2016.
Ah ok, pour man da nga ne 94 ak léegi.
Non, 94 ba 2016. Gaa yee ko wax de.
Kon
Gaa yi ñoo ne ma wàññi ko. Wàññi naa ko kon 22 ans la fa def.
Loolu la dañ ci boole at, dañ ci boole at yi weesu.
Kon la hélas njëkk a xayma 20 ans yooya.
22 ans mi ngi noonu.
La ma sa yokkoon daa bari, wàññi naa ko.
Yokk wàññi ko, waaw, mi ngi noonu.
Comme mbedd kañ booy woo di fa jaar yow donc jaaruma ci sa
Munoon nga maa topp de.
Du ma la topp mukk.
Ah, 94 ak 2024 moo nekk 30 ans, xaw ma, waa ak 2024 moo nekk 30 ans.
Am na ko bind 31 ans. Kooku de boog Assane.
Ah déet, moom mbeddum boppam la de, sama yoon nekku.
Mi ngi noonu.